Amaa li nga wax ci ilmul baatin, man xam nga lan lay saxal mooy ilmu sharia. Ilmu sharia moom dama koy saxal. Léegi ilmul baatin da nga may wax mooy lan nga ci jublu, loolu ban xam-xam la, ban xam-xam la? Boo ma nee ilmul baatin mooy xam-xam bii firnde laa ngi nii, bu boobaa ma jël. Amaa nga naan ma ilmul baatin, keneen ñëw ne ma xaqiqa, keneen ñëw ne ma leneen ilmul laduni, te xamuma baat yooyu loo ci jublu, bu boobaa duma la ne wow na, duma ne la tooy na. Baatin gi ngay wax, ilmul baatin gi ngay wax, wax ma ilmul baatin mooy lan, loo ci jublu ak fan nga ko teg. Xam-xam boobu bu dee xam-xam la boo xam ne dafa tege ci alquran ak sunna, ah bu boobaa ñu xam, nga xamal ne xam-xam bii mooy bii. Bu dee lu ñuy jaamoo Yàlla la ñu xam, xam-xam yi ñuy jaamoo Yàlla moom yu leer naññ la, yoo xam ne yonent bi jàngale na lépp, alquran jàngale na lépp. Léegi nag bu dee ilmul baatin dafa am loo xamante ne moom nga ci jublu, bu boobaa nga wax ma li nga ci jublu ak yeneen xam-xam yi nga xam ne wutal nañ ko yeneen tur, ilmul laduni wala alxaqiqa, ak boo ci man bu mu ci mën a doon rek nga wax ma li nga ci jublu lu mu doon. Su ma ko xamee rek bu ko defee ñu mën cee waxtaan. Waaye ay baat yoo xamante ne noonu lañ koy sànni mu jàll, loolu damay bàyyi ba mu leer ba noppi ñu doog cee waxtaan. Léegi bu ñu dugal bunt ci bunt, ñi ngi doon waxtaan ci gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te it doon nga ma laaj ci fahmu saxaaba ak yooyu, nañ jël benn ñu waxtaan ci ba noppi. Léegi nag comme que man heure bi may xëy jot na, te xam naa ni yéen it foofu mi ngi bëgg a guddi, ah saa yu ñu fi dajewaatee rek danañ gën a waxtaan, parce que yow xam naa ne danañ mën a waxtaan, ndaxte da ngay wax ci xam-xam di wax ci dal, te man loolu laa soxla, loolu képp laa soxla. Barakallahu fiikum.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Moor, bu fekkee audio bi mën nga ciy waxal, dama xamul ndax mën ngay waxal am déet, ci ilmul baatin wala al ilmul ladunni. Comme Ibnu Taymiya nga gëm, al ilmul ladunni ci ñun mooy xam-xam bi Ibnu Taymiya waxoon ni Yàlla bind na ci lawhul mahfuz nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy ilmul baatin, loolu mooy al ilmu ladunni indana maashira ahli sunnati wal jamaa. Ilmul baatin wala al ilmu ladunni mooy xam-xam bi suñu boroom wax ni wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Benn boroom xam-xam bu sell bu baax ku ñuy wax Muhammadul Muxtaar Shinqiti, maa ngi yow daanañu ànd di teewee ay durusam, daan na wax naan man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam yaalam. Ku jëfe lim xam, Yàlla jox ko xam-xam bu mu xamut woon. Ku jëfe lim xam, Yàlla jox ko xam-xam bu mu xamut woon. Loo nag mënoo caa dégg mukk ni liñ ci jublu mooy ki jëfe lim xam dem wuti ustaas bu mu jànge ji, waaye suñ borom mooy mujj di ko xamal, borom bi subhaanahu wa taala. Nam koy xamale rek moom Yàlla subhaanahu wa taala ma ngay aju ca nam koy tànne moom rek. Comme ni mu xamale Ibnu Taymiya ni ko lii nga wax ci guerre bi mooy am, ba Ibnu Taymiya waxee loola am, ni Yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz, te Yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz moom waxoon naa la bu fekkee Ibnu Taymiya gisut loola kon daa wax lu amut, daa wax lu mu gisut. Kon xanaa kay dañ naan gisu ko bil aynil mujarrada, waaye da koo gis bi aynil basira, koo gis ci bëtu basira. Yaay laaj al ilmu ladunni mooy lan? Abu Hurayra radiyallahu anhu, te yaakaar naa xam nga ko, mooy Abdurahman Ibnu Saxr ad-Duusi, doonte uxtulifa fi ismihi wa fi ismi abihi, muy saxaabi bu màgg boo xam solo na ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam 5374 ci ay xadiis. Abu Hurayra mooma nee na xafiztu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wi'aayni, fa amma ahaduhuma fa basastuhu, wa amma al axar falaw basastuhu qutia hada al bul'um.
Mokkal naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari si way xam-xam, benn bi moom joxe naa ko, baneen bi su ma ko génne woon ñu dagg sama baat bii. Loolu nag mënoo ca dégg leneen. Al imaamul Buxaari moo solo xadis bi, kon dooni ma daif la. Demal ca kitaabul ilm ca téereb al imaamul Buxaari nga xool 42, danga fa fekk xadis bi ma la wax. Ginnaaw yow da nga fas yéene féetewoo laaj rek, laaj rek ngay fas yéene féetewoo ñu lay xamal. Kon loolu mooy li nga xam te ni moo am. Ba ci ni ki noonu boo demee ci Saxiixul Buxaari yi ci même bunt bi ma la wax kitaabul ilm, danga fa fekk benn xadis bu gudd a gudd a gudd boo xam te nii day wax ci alxadir alayhi salaam wala rahimahullah. Mu wax ni an Ubay ibni Kaabin radiyallahu anhu an annabii sallallahu alayhi wa sallam qaala qaama Muusa annabiyu xatiban fi bani Israil fa su'ila ayu nnaasi a'lam fa qaala ana a'lam fa ataba allahu alayhi iz lam yarudda al-ilma ilayhi fa awha allahu ilayhi anna abdan min cibaadi bi majmaci albahrayni huwa a'lamu minka. Mu ni Yàlla, mu ni Muusa alayhi salaam dafa doon xutba ci waa banu Israil, ñu laaj ko ni ko kan moo ëpp xam-xam ci doomu aadama yi, mu ni man. Nee na Yàlla yedd ko ndax delloowut xam-xam ba ca Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla wax yi ko ni ko am na sama jaam boo xam te nii man ca majmaul bahrayni moo la gën a xam. Qaala ya rabbi wa kayfa lahu, fa qiila lahu ixmal fi mak fa ida faqadtahu fa huwa thamma fantaliq wantalaqa bi fataahu Yusha Ibnu Nun wa xamala xuutan. Mu ni Yàlla def, mu ni Yàlla nan la loolu, nan la kooku, nan la ma kooku mën a ëppee xam-xam. Xadis bi daa gudd ci bari ay riwaayaat. Ñu ne ko demal rek dox, li nga yor muy jën wi nga yor, yaag sa ngóor si tudd Yusha Ibnu Nun, ngeen yóbbaale ko. Su ngeen demee ba gisatu leen ko rek, xam leen ni da ngeen gis ki ma leen waxoon. Bañ demee ba ci benn xeer wu rëy, ñu soonu fa di nelaw. Bañ nelawee jën wa daal di rëcci. Léegi nag fattaxada sabilahu fi lbahri saraba wa kaana li Muusa wa fataahu ajaban. Ñu yéemu lool, commencé dem nag. Fantalaqa baqiyata laylatihima wa yawmihima, ñu tasaaroo, ñu dem la des ci guddi gi lépp ñu koy dox ak bis ba. Bañ xëyee Muusa wax ngóoram si ni ko aatina xadaana laqad laqina min safarina hada nasaba, indi suñu añ bi ñu añee ko ndax xiif nañ lool, sonn nañ tamit ci tukki bi ñuy def. Bi mu ko waxee loolu, ngóor si ni ko araayta iz awayna ila saxrati fa inni nasitu alxuuta wa ma ansaanihu illa shaytaanu an azkura. Ah, jën wa de moom fàtte naa ko, réer na ma, jën wa réer na ma. Xadis bi gudd na, xissa bi xam nañ ko. Mu dem daje ak Xadir, sàkku ci moom mu xamal ko la xew lépp xew. Xadis boobu mi ngi ci Saxiixul Buxaari, kitaabul ilm wala baabul ilm. Loolu mooy al ilmu ladunni, xam-xam boobu Muusa doon jàng ci Xadir, kooku mooy al ilmu ladunni. Bu fekkee ne da ngaa bëgg a weddee ilmul baatin wala al ilmu ladunni, yaakaar naa da nga weddi lu baree baree bari ci diine.
Ndax la commencé ci waxi borom bi subhaanahu wa taala moon qaala hada firaaqu bayni wa baynika sa unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra, ba fa muy waxee naan wa ma faaltuhu an amri dalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra, defuma ko ngir sama mbir ci suratul Kahf. Lii laa la doon xamal, mënoo ko woon a muñ. Ala kulli xaal, li ñu dégg ci xissa bi mooy ab jaam li mu war a njëkk a def mooy nongu dogalu suñu borom subhaanahu wa taala, gëm tamit ni mbir yi kuy dox ci lu baax rek ci fu baax nga mujj. Ndax léeg-léeg nga gis benn mbir bañ ko lool, jàpp ni gënut ci yow, fekk loola boo demee ba ca mujj ga da nga xam ni moo gën ci yow. Te xikma moo lay wan loolu. Xikma boobu nag yow Murtada wala yow Mor Gueye moo la fitnaal fi. Xikma nga xamul mooy lan, xikma nga xamut mooy lan. Ndax yow da nga jàpp ne xikma toujours rek dañ koy comprendre, te xikma toujours day nekk luy am muy shay'un maxsuus, nga xam ni loo gis rek da nga naan lii mooy xikma bi taxoon suñu borom def ko. Am na mbir yu suñu borom def yoo xam ne amul benn xikma, am na mbir yu suñu borom def yoo xam ne amul benn xikma. Su ko defee Xadir loolu mu def li lay xamal ni ilmu ladunni la, xam-xam la boo xam te ni xam-xam bu ko suñu borom jox la, mooy umma bépp ijmaa nañ ci ni kenn mënta roy ci loolu mu def. Umma bépp ijmaa nañ ci ni loolu Xadir def kenn mënu caa roy, même Seydina Musa alayhi salaam mënu caa roy. Kon ilmu ladunni la bu ko suñu borom xamal, mu xam ni lii fee lay mujj tax mu def lii. Ala kulli xaal, xadis boobu leer na nañ. Moo tax yonent bi alayhi salaam wax ni yarxamullahu Muusa la wadidna law sabara xatta yaqussa alayna min amrihima. Mu ni yàlla yërëm Muusa, aka neexoon mu muñ, aka neexoon mu muñ ba ñu xam dëgg-dëgg seen mbir ñoom ñaar nu mu demee. Muy leeral dëgg ni lii Xadir def alayhi salaam mbir la moo xam te ni ilmun ladunni la. Demal nga liir Ruuxul Furqaan wala nga liir kitaab Umdatul Qaari fi sharh Sahih al Buxaari lil imaam al Ayni. Boo fa demee da nga fa fekk lii ma la wax. Kon ilmul baatin wala ilmul ladunni yaa ko xamut, waaye boroom xam-xam yi ñoom xam nañ ko, boroom xam-xam yi xam nañ ko. Moo tax dañuy wax ni xam-xam yi dafa bari. Bokk na ci ad darajatu salisa, xam-xam bi nga xam ne mooy ñetteel bu xam-xam bi suñu borom di xamal jaam bi, mooy al ilmu ladunni. Al ilmu al ladunni, ilmu ladunni ni ñu koy xamlee mooy ma yaxsulu lil abdi min gayri wasita bal bi ilhaamin min Allahi tabaraka wa taala. Mooy xam-xam yi nga xam te nii jaam bi da koy xam te du am ku ko xamal, waaye suñ boroom moo koy ilham, moo koy révélé moom waliyu bi. Comme ni mu amee ni mu dalee Xadir, suñ boroom wax ni aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Kon yow mi weddi ilmu ladunni, jàppal ni même istilaax bi nga weddi dafay sax ci alquran, wa allamnaahu min ladunna ilman. Te fii boo seetloo suñu borom dafa tafriq, dafa tàqale diggante yërmande ak xam-xam, ar rahma wal ilmu. Waaw, kon yaakaar naa dem jàngiwaat moo baax. Moo tax suñu borom waxaat ci beneen aaya ni waqul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasira.
As sultaanu nasir boobu mu wax moo gën a jagoo lim njëkkoon a wax, mooy aw lay woo xam te ni ndimbal lay doon ci sama nit. Waj'al lii min ladunka sultaanan nasira, aw lay wu leer woo xam yow Yàlla yaa ma koy jox mu tukkee ci yow, yaa ma koy jox mu tukkee ci yow. Ca nag al ilmu ladunni, boroom xam-xam yi nee nañ mooy samaratul ubudiyati wal mutaabaa. Booy jaamu suñu borom subhanahu wa taala, jaamu ga war ba bàyyiwoo dara, xam-xam bu la suñu borom jox mu tukkee ci moom Yàlla mooy bénéfice ba, mooy meññeen ma, mooy résultat ba. Mooy li tolloog li ma waxoon ni Cheikh Mouhamadou Muxtaar Shinqiti al muasir wax na ni man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Ku jëfee li mu xam, Yàlla xamal ko lu mu xamul woon. Wallahi lii nii li may néew néew xam-xam ak li may gàtt gàtt ay jéego ak li may néew néew jëf, seetlu naa ko sax ci sama bopp. Léeg-léeg nit sax damay laaj ab masala, wallahi al azim, ma tontu ko ci tiit, daw ubbi téere ba xool téere ba wax ma nett lam wax. Loolu mooy li Muxtaar Shinqiti wax, xafizahullahu wa raxaahu. Loolu mooy al ilmu ladunni. Woote wu ma nag dama ko am, may damay leeral rek ka misaal. Su ko defee lii nii leer na, lii nii yaakaar naa leer na. Te xam nga ni Moussa ab yonente la, waaye Yàlla yónniwu ko woon ci Xadir, ca digaluñ Xadir mu topp diine Seydina Moussa alayhi salaam. Loolu ku ne xam na ko. Kon Xadir Yàlla da ko joxoon ilmun ladunni, waaw, ilmun ladunni. Ala kulli xaal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom sax ilmu ladunni la am, mooy Yàlla da ko xamal xam-xam bu jógee ci moom, jaarut ci kenn, ko yónni Jibril mu indil ko. Waaye moom man na, moom manees na ni ab yonente la, moo tax loolu wax yu la. Wa allamaka ma lam takun taalam. Waaye rek li ma bëgg wax daal mooy mbir mi yaakaar naa leer na nañ ñi, mooy daal xam-xam nit Yàlla da ko jox nit direct te du ko jaarale ci ustaas bu koy jàngal. Yàlla da ko jox nit direct te du ko jaarale ci ab ustaas bu koy jàngal. Léegi nag kay woote xam-xam ladun nii la ñuy xoolaat moom, la ñuy xoolaat moom mooy kan, ba xam nit ku bànneex la wala nit ku bëgg àddina la wala lu mën a doon. Bu fekkee yooyu yëpp mucc na ca, comme ni nga xam te ne alqawmu mucc nañ ci yooyu, muy ahlu tasawuf, bu boobaa ñu ni ah kii kat wax dëgg Yàlla li mu wax xam-xam la bu leer naññ, boo xamante nii Yàlla moo ko xamal, Yàlla moo ko leeral moom borom bi subhaanahu wa taala. Kon Moor, war ngaa jàngiwaat bu baax a baax. Maa ngi lay laaj bi nga liir benn téere bu am solo bu ñuy wax al ilmu ladunni bayna al qabuli wa rafdi, ku ñuy wax Ala Ibrahim Abdurahim moo ko taalif, ku jàmbaare te bari ab gëstu ci diine moo ko taalif. Kon su ko defee dañuy wax ni am na xam-xam boo xam te ni ci la sharia yi àtte ay mbiram, muy xam-xamu sharia bu leer naññi, muy xam-xamu sharia bu leer naññi, xam-xam bi nga xam ne day amee ci ay adilla ak ay tegtal jaar ci ay nit nga xam lu ko ci ay téere. Waaye xam-xam bi nga xamante ni nag suñ boroom moo koy xamal ab jaamam, moom du jaar ci téere, ci ilham rek lay jóge, ci ilham rek lay jógee. Su ko defee Yàlla mi nga xamante ni mooy al alimul xabiir, moo xam lépp, dañ kumpa lépp, ku ko neex mën na laa xamal. Boo seetloo bi mu waxee yonente bi wa allamaka maa lam takun taalam, lam ci teg mooy wa kaana fadlullahi alayka, laay jeex. Kon Yaakaar naa lii moom leer nañ. Ahlu sunna ci boppam, ahlu sunna ci boppam ñu ëpp ci ñoom dañoo gis ni al ilmu ladunni xam-xam la bu am. Xanaa kay fañ wuutee mooy ci xamle ga, ci xamle ga lañ wuutee. Moo tax ñenn ñi dañ koy taxrif di wax naan dalika al ilmu al mustanid ila al waxyi wa qaama alayhi dalilu saxiix wala yunaqiduhu bi xaal. Mooy xam-xam boo xam te ni day sukkandiku ci waxyu, du wuuteeg alxuraan ak sunna, ci dalil bu leer nañ ci lay sukkandiku, du wuuteeg alxuraan ak sunna. Du ma ko ubbi nga ciy dugg di am loo wax, waaye dama laa bëgg a wax ni la comme na nga xamante ni Xadir def na lam def te wuutewut ak alxuraan, ndax alxuraan moo ñëw nett li ñu histoire am, nett li ñu tamit lam defoon, te alxuraan màgg na màggug maanaam du nett li mbir di ko apprécier mukk te fekk nekkul loo xamante ni lu sax la, te fekk nekkul loo xamante ni lu sax la. Su ko defee demal ci téeréeb al imaam Ibnul Qayyim di sab sëriñ cam faatu 751, ndim ko xamle mooy al ilmu ladunni maa qaama dalilu saxiixu alayhi annahu jaa min indillahi ala lisaani rusulihi wa ma adaahu fa ladunni min ladun nafsi l insaani minhu badaa wa ilayhi yacuud. Taarif boobu day wane ni moom kon day weddi xam-xamu ladunni. Loolu nag tanaaxud la ci Ibnul Qayyim. Tanaaxud mënta wees mu weddi ko ci ab taarifam ba pare saxal ko, saxalal ko sëriñam ba di Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, muy sëriñam boobu nga xam te ni moom lu mu wax mu ni gonga, lu Ibnu Taymiya wax rek Ibnul Qayyim ni gonga. Dama liir Madaariju Saalikiin juzu salis paas 400, da nga xam ni lii nii ma la wax da nga ko fekk wax yu bare bari bari yu wuti ci yooyu yu bokk ci loolu. Su ko defee kon xamal naa lan mooy xam-xamu ladun nii, xamal naa la lan mooy xam-xamu ladun nii, comme moom nga doon laaj ilmul baatin mooy xam-xam boo xam ne daal yàlla da koy xamal jaam bi te du ko jox nit ni ko xamal ko diw, jàngalal jàngale ko wala dara, waaye da koy xamal jaam bi, koy xamal jaam bi. Kon su ko defee kon li am solo mooy nga gëstu ji, waaye nag yaa ngi gëstu, jàmbaar nga wax dëgg yàlla yaa ngi gëstu, ndax gëstu mënta weesu di débat ak nit te foo toll la ngay def mooy di ko laaj mu lay leeral, di ko laaj mu lay leeral, di ko laaj mu lay leeral. Loolu it ak góorgóor la goo xam ni ngi koy apprécier ci yow, li sant bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.